Carrément pour population bi mu mën ko jënd. Loolu ñu wax ci dund bi tam, mun naa la ko confirmer: ceeb moom, ci fan yu néew prix bi dafay gën a wàcc, parce que wàcc na ba pare. Parce que bu fekkee dañu dem ci wàllu ceeb, état bi daf ko fixé woon à 375 francs le kilogramme. Tey boo demee ci marché bi, le riz coûte moins cher que li état bi waxoon sax. Les commerçants ak les importateurs sont en train de vendre moins cher. Kon donc loolu, effort yi état bi def moo tax loolu ñu mun ko am. Fi ñu fixé woon prix bi, ñu ngi jaay lu gën a yomb loolu. Soo demee ci suukar aussi, ils ont fait des efforts extraordinaires ba tax na tey le sucre importé coûte moins cher qu'avant. Loolu lépp effort la yoo xam ne état bi mi ngi koy def. Def nañ ko ci dëwlin, def ko ci ceeb, def ko ci farine, def ko ci ceeb. Te produits yooyu mooy les produits de première nécessité. Donc nañu jàpp ni vraiment état bu bees bi def na ay efforts yu am solo, renoncer à beaucoup de taxes. Gis nga li état bi jëy, jàppal ni tey ku lekk ceeb boo lekk bu nekk, état bi gàddul na la ci lu mat 100 francs presque par kilo. Suukar boo jënd, li état bi wàññi tey, boo ko doon équivalence, yow kilo suukar boo jënd presque état bi participer na ci 100 francs par kilo. Liitaru dawlin boo jënd tey, état bi participer na ci, renoncer ay taxam ba presque, jàppal ni da ngeen ko séddoo sax. Foo jënd 1000 francs, su état bi rocci woon loxoom, 2000 francs nga koy jëndee. Te loolu c'est des efforts à saluer. Daanu nag dajul suuf, mais gars yi ñu ngi def des efforts, surtout si li ñuy war a lekk ak naan. Def nañ ci effort yu mag a mag a mag qui permet aujourd'hui à la population ñu mën a atténuer les charges yi nga xam ne mooy les charges ménagères.
Donc li nga wax ni am na solo. C'est que sûr et certain mooy gars yi da gis nga commentaire ni sax. Donc mais lan moo tax gars yi, man damay yónni ay nit ñu dem ci boutique yi, commerçant yi di ma wax, mais lan moo tax dans la tête des Sénégalais, les gens pensent que ni affaire yi dafa cher, te en réalité ci terrain bi affaire yi cher?
Non, affaire yi cherul. Am na beneen liggéey bu mag nag boo xam ni je pense que les contrôle de prix ak l'état war na ko def. Gis nga importateur bi, aujourd'hui li mu wàññi sax, mun naa ni le consommateur final du ko capter, parce que boo demee ci boutique bi, boutique bi jaay, muy boutique Pël Fuuta bi wala boutique koñ bi, moom dafa bëgg di jaay prix ba état bi waxoon. Nga xam ni ñun actuellement, man importateur, état bi dafa waxoon naa jaayee benn saaku ceeb, par exemple benn tonne ceeb, à 375 000 francs la tonne. Pourtant tey man boo ma fayee 315 000 francs ma jaay la tonne. Wàññi naa ci, man importateur, wàññi naa 60 000 francs ci par tonne bu nekk. Ci li ma état bi waxoon, wàññi naa ci 60 000. 60 000 boo ko doon diviser par 20 sacs, jàppal ni presque mooy sac bu ne wàññi naa ci 3 000 francs. Kon consommateur final bi, loolu dafa waroon répercuté wu ci moom, maanaam bu demee ci boutique bi, man li ma wàññi en tant que importateur, moom consommateur final bi daf ko war a capté waat. Mais malheureusement boutiquier wala détaillant yi dañuy dem jënd lu gën a yomb loo xam ne nii la leen état bi waxoon ñu jënd ko. Dañuy jënd lu gën a yomb ba pare di jaayee prix yi nga xam ne mooy prix yi fi amoon daaw wala daaw jéeg. Te loolu état bi moo ci war a gën a vigilant avec les services du commerce, ñu def des contrôles pour wax leen ni leen prix yi wàññi na à l'import, prix yi wàññi na ci demi grossiste bi, wàññeeku na ci grossiste bi, kon détaillant bi daf ko war a gën a wàññi. C'est ça qui est important. Loolu contrôle la boo xam ni wala ñoom ñoo ci war a bàyyi xel, wala état bi génnewaat beneen arrêté bu bees, wax leen ni leen wàññiwaat leen prix yi, ñu gën ko publier ba nit ñi gën a xam ni prix ceeb à l'état actuel dafa war a gën a wàcc. Te loolu effort bi état bi def, prix ceeb, man je vous dis que ni actuellement dafa war a gën a wàcc. Ndax ñun mu ma la defaloon calcul bi gën a simple li may wax nii, parce que dama lay jox benn calcul. État bi dafa waxoon ñun nañuy jaay caaku ceeb 18 750. Loolu la waxoon ñun ñu koy jaayee 18 750 le riz non parfumé. Tey man le riz non parfumé, par exemple, ma jox la benn exemple, man maa ngi koy jaayee 15 750.
Ok waaw.
Xam nga man saaku ceeb bi mën naa ko jaayee grossiste bi 15 750. 15 750 laa koy jaayee man, te état baa nga waxoon man ma jaayee ko par exemple 375 000 divisé par 20. Pour wax la ni la temps, je fais un petit calcul rek, divisé par 20. État bi 18 000 et quelque la waxoon man mën naa ko jaayee, te man maa ngi koy jaayee 15 000 et quelque. Kon ki ci boutique.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi. Sama gars yi, yaakaar naa ne déglu ngeen Aziz Ndiaye li nga xam ne moom la wax, leeral ko ci live boobu nga xam ne doon na ko ànd ak suñu mbokk patriote yooyu.
Mu doonoon live bu am solo nag. Am na ñu ko seetaan, am na ñoo xam ne seetaanu nuñu ko, mais dafa am ay parties yu am solo yoo xamante ne nii Aziz Ndiaye daf cee développé. Mu doon loo xam ne dañ cee war a def taxaw seetlu, def ci ab jàngat. Mooy lan? Ndekete ñun ñi nga xam ne ñooy ñoom la ñuy woowee système bi, ñu ngi continuer di ñu rey ba léegi. Mooy lan? État bi mu ngi def effort bu mu man ngir di wàññi dund gi ngir askan bi mën koo yëg. Waaye imaginer leen état bi di wàññi dund gi, ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateur économie yi di yëg seen bopp ci wàññi googu nga xamante ne ni moom la état bi di wàññi dund gi. Ñiy ñëw ci ñoom di jënd mbir mi di ko jaayaat en gros di yëg ci ñoom seenu wàññi côté. Bitig bi nga xam ne moom moo nekk ci koñ bi di yëg ne état bi mu ngi wàññi dund bi, waaye yow consommateur bi nga xam ne yow yaa war a ñëw dugg ci bitig bi jënd, yow ñu bëgg laa xañ loolu nga xamante ne nii moom mooy wàññi gi nga xam ne moom la état bi di wàññi. Te li ëpp solo nag foofu la waroon a amee solo, ndax tey yéen a ngi dégg ñu naan état bi wàññi na dund gi, waaye ba léegi nii prix yi fi mu nekkoon fa la nekk. Mais pourquoi? Lan moo waral loolu? Lan moo waral état bi wàññi dund gi ba opérateur économie bi yëg ci boppam, mais ñun askanu lambda bi mënuñoo yëg suñu bopp ci état bi wàññi googu nga xam ne moom la wàññi dund gi? Ndax Aziz Ndiaye opérateur économie la, yéen ñëpp xam ngeen loolu. Naka la mën a yëgee xeetu wàññi gi nga xam ne maanaam nee na ci gàttal bu doon xayma saako bu nekk moom wàññi na ci 3000, ndax yëg gi mu yëg ne état bi wàññi na saako bu nekk mu wàññi ci 3000 moom ci gàttal, nga xam ne lu mu dee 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 sénégalais bi waroon na moom wàññi ko le 2000 au moins. Mais fi mu toll nii boo demee ci bitig bi ba léegi même prix bi lañ lay jaay. Lan moo waral loolu? Lan moo tax ba léegi nii sénégalais mënul am yërmande ci moroomu sénégalais am? Lan moo tax loolu? Su ma waxee ñu ne ma bitig yi ci ëpp ñi ko yor duñu ay sénégalais, d'accord, mais ñun sénégalais tàmmal nañ suñu bopp loo xam ne keneen ku jóge étranger bu ñëwee fii sax même ci système boobu ci lay bëgg di dundal boppam. Mooy lan? Sénégalais yow yaay def paas Touba Dakar 2000 francs wala 2500, màggal jot nga yóbbu paas bi 7000. Waaw, am na. Yaay def paasu gàmmu Tiwaawoon 1500 wala 2000, gàmmu jot nga bëgg koo yóbbu 3000 wala 10 000. Waaw, am na, parce que loolu lañ fi gis. Yow yaay bëgg a jël sa paas pour dem ci sa village, nga dem seeti say mbokk, ñu ne la 5000 la wala 3000. Kii événement jot lu mel ne korité bii di waaj a ñëw wala tabaski, ñu jël affaire bi bëgg koo yóbbu 10 000, 15 000. Loolu mooy système bi nga xam ne moom moo fi nekk. Président El Malick Ndiaye bi mu nekkee président, bi mu nekkee ministre transport, doon na si jël ay matuwaayam. Mooy lan? Lépp luy xeetu événement bu amee, bu ñuy xamee ne dañuy yokk paas yi, mu dem génnee bis de Dakar Dem Dikk yëpp, jël ay militaire teg leen ci kanamu oto yi, ñuy yóbbu nit ñi ak di leen indi ci ay prix yu normal. Léegi nag lii lu jëm ci wàllu dund askan bi, état bi na ci jël ay solution am, na ci jël ay matuwaayam yu mat sëkk sëkk sëkk, ndax sinon système boobu nga xamante ne nii ñoom ñoo tax ba léegi askan bi mënaguñoo yëg wàññiku gi nga xam ne dund bi wàññiku na, système boobu day continuer di muucu deretu askan bi. Système boobu nga xamante ne nii nag benn groupe de personnes la, état bi dafa war a jug jàkkaarloo ak ñoom. Bu dee ci côté opérateur économique bi la, ñu jàkkaarloo ka ko fay def wala ña ko fay def. Bu dee ci côté boutiquier bi la, ñu jàkkaarloo ak ñoom ak ña ko fay def. Man nag première solution bi may njëkk a proposer sax avant tout mooy état bi nañu fexe am ay seen ay boutique gu bopp, am seen ay magasin wu bopp. Muy ñaar, am ay boutique, am ay magasin, ndax loolu dina doon li nga xamante ne nii tamit source de revenu la boo xam ne dafay ñëwaat ci poosu état bi. Te bu boobaa askan bi tamit dina mën a yëg wàññeeku gi nga xamante ne nii ñu ngi koy wàññi dund bi. Muy benn mooy nañu fexe am ay magasin yoo xam ne képp ku mu neex, comme li bugguma tudd kii, mais boutique yooyu nga xamante ne ni ay boutique yu mag la, nga xam ne bu la neexee da ngay ñëw taxaw yor sa chariot ñëw ndugg ndugg un mois wala nangam nangam, bu la neexee nga ñëw ndugg ko fa dem sa yoon, nga xam ne bitigu état bi lay doon. Mais mu amaat tamit mu doon magasin wu état bi, mais mu amaat tamit ay boutique ci koñ yi. Bu jaree sax ñu ut benn tur boo xam ne dañ koy tuddee boutique yooyu, utal ko ay couleur. Bu jaree ñu def ci vert, jaune, rouge, utal tur bi couleur, utal ko logo, nga xam ne bitig boobu foo ko gis da ngay xam ne lii bitigu état bi la. Boo fa duggee, prix normal ngay jënd. Bu dee sax jar na ñu defar ay cantine yoo xamante ne nii dañuy xool koñ bu nekk, place boo xam ne état bi bu ko jëlee du tooñ xale yi, du tooñ mag ñi. Bu ma nee du tooñ xale yi, du tooñ mag ñi, mooy lan? Doo ñëw fekk terrain bo ay xale di fubal, nga bëgg faa jël di fa samp sa bitig di am ak xale yi coow. Mais da ngay jël foo xam ne leer na ne boo ko fa sampee doo am ak kenn problème, nga samp fa ay boutique yu baree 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 bari ci biir gox yi, goxaat yëpp. Waxuma la Dakar, parce que Dakar kase du Sénégal. Dakar ak Thiès ak Mbour ak Khombole ak fépp, comme ni ñu amee ay boutique yoo xam ne ay cantine yoo xam foo ko gisee da nga xam ne cantine bi entreprise diwa ko moom. État bi am ko fépp. Bu munul am ay boutique, mu am ay cantine, genre cantine yoo xam ne set citoyen lambda bi dina fay man di affaire bi dina ko mën a jege ba mu jug mën a génn si këram, wala mu yónnee doomam mu dem dugg si cantine boobu wala boutique boobu, mu dem jënd li mu soxla ci prix normal. Gis nga, état bi il faut que mu taxaw jàmmaarloog système bi nga xam ne moo tax askan bi mënagul yëg dund bi ni mu wàññeekoo. Dund bi dafa wàññeekoo bu baax a baax a baax a baax. Fi may wax ak yow nii, korité bii di ñëw, képp ku leen ne pomme de terre dafay manqué wala manqué na, waxu leen lu am. Te boo moytuwul dinañ ko jéem a manqué manqué lu, ndax système bu mel nii moo fi jëlee nguur yi fi nekkoon yépp. Mooy lan? Mën nga def ay effort pour jéem a wàññi, mais système ba nga xam ne ñoom ñooy tax affaire bi askan bi duñ ko yëg, système bi dañuy continuer di dund ci wàññi gi ngay wàññi yow, mais askan bi duñuy dund ci wàññi gi ngay wàññi. Mais loolu il faut mu jeex. Loolu bu ñu bëggee réew mi dox, faaw mu jeex de. Bu jaree taxaw jàmmaarloo ak ñoom, ñu taxaw jàmmaarloo ak ñoom ba askanu Sénégal mën a yëg li nga xamante ne ni mooy wàññi gi. Fi may wax ak yow nii, képp ku doon jënd Woyofal wala nga daan jot facture courant, sentir nga bu baax a baax a baax a baax wàññeeku ak oyof gi nga xamante ne ni Woyofal boobu mu ngi wuyoo turam. Yaakaar naa ne loolu képp kuy jënd courant instant bi sentir nga ko. Man boog sentir naa ko, te ñu baree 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 bari sentir nañ ko. Jot naa ay ñu bari, ay nit yu bari yu photo seen ay facture mois bële ak mois bi woon ma, mu gis ay, ma gis ci ay différence yu kawe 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 kawe. Léegi nag état bi bu dee def li muy def, li ñuy wax naan fukki nit di gas, fukki nit di suul, parce que fii mooy Sénégal nag. Sénégal defar ko yombul. Sénégal da ngay reew a tas. Léegi nag boo benn instant sax maanaam doo comprendre sax maanaam réew mi lan lañ bëgg. Benn instant ñoom lan lañ bëgg, ndax état bu def la tout ak jafe-jafe yim fekk ci nguur gi yëpp, gars yi këpp kees yi daw seen yoon, ñu góorgóorlu ba wàññi dund bi, góorgóorlu bay wàññi courant bi, mais am benn système bu bëgg a nekkaat ci ginnaaw loolu yëpp di xañ askan bi loolu. Nga gis yenn seytaan di ciy profité naan wàññi nañ dund bi, wàññi wuñ dara, affaire yi dafa gën a seer. Te yéen a ngi dégg Aziz Ndiaye li mu wax, yaakaar naa ne li mu wax leer na naññ. Te Aziz Ndiaye xam ngeen ne man boog yëguguma fu mu àndeek état bii de, yëguguma fu mu bokkee ci nguur gi. Kon yaakaar naa ne moom li mu fekk ci terrain bi loolu la taxawaat wax ci li ma yaakaar. Te yaakaar naa ne tamit li mu wax noonu la fa demee, ndax fi muy waxee place publique la, ñëpp a koy diglu. Muy dem ci terrain bi di jënd, di ñëw di jaayal, xam li ci affaire bi. Bu taxawee wax ko, war nañ ko mën a gëmal. Kon nag état bi nañu jug jàmmaarloo ak système boobu. Système baa ngi fi ba léegi, ndax système bi dafa bari ay branche, mu ngi fépp. Voilà, parce que ñooñu nga xam ne ñoo tax askan bi mënaguñoo yëg wàññiku bi, dund bi wàññiku moom, lu état mën a def na ko def, jàmmaarloo ak ñoom. Tamit ñi xam ne ñooy dugg ci bitig yi di contrôler, nañu recruter ay jeunes yu bari, tas leen fépp fu ñu dugg jënd benn kilo ceeb, yëg ne la ko waral bitig bi waroon a jaayee jaayewuñ ko, nañ ko noté dem yóbbul ko préfet wala police, ñu xam ne kii mu ngi jaayee lii. Bu ñu ci commencé jàpp 5, 10, ñu commencé yëg rumeur bi, dinañ régler. Mais affaire bi doo ci gis benn effet bu muy def. Te ki koy jaay day toog di ko jaay nii, waa koñ bi xam ne mu ngi koy jaay, mënaluñ ko dara. Mais il faut yat bi muy dal, na yat bi di dal bañ sentir ne yat baa ngi dal fi mu war a dalee fépp nag. Waxuma ci borom bitig yi rek de, parce que am na ñoo xam ne ay grossiste la te ñu ngi ci biir système bi, ñoom it dañuy jaayee loo xam ne teguñu ko fenn. Am na ay grossiste yoo xam ne dañuy jaay ay prix yoo xam ne fenn lañ ko tegul, te liñ koy jëndee bokkut ak liñ koy jaayewaat.
Voilà, bénéfice bu ëpp kese lañ ci soxla. Loolu tamit na ko état bi lijjanti. Jërë ngeen jëf.
Mbaa xam nga ni courant bi wàññeeku na. Ma ni woyofal bi nga doon wax woyofal. Te naan diisal la temps yii passé. Woyof na de. Yow man dama gëj yow kii bi soneetul de. Kii bi. Ah yow gedde. Courant bi gëj naa yuuxu de. Gëj naa yuuxu de ah. Mooy comme yuuxu yi mu doon yuuxu yaa temps yii naan tiit tiit tiit. Courant bee wàññeeku nag te gars yi dañ koo bañ a wax te man moom damaa nekk koo xamante ne lu ma gis mu nekk ci réew mi mu wàññeeku dama koy wax. Courant bi wàññeeku na. Ba ma gëjee jënd courant yàgg na. Heure bi daan naa dugg sa maam naa ma dugal naa 10 000 te dem na. Mais nii damay doon nii yuuxootul. Yuuxootul. Nii kay woyofal bi nag mu ngi soog am turam nag. Gëj naa jooy. Maam dégg nga? Ah maam dégg nga courant bi laa woyofal bi.
Woyofal.
Waaw ma ni gëj naa jooy laa la wax.
Gëj naa waaw parce que dama jëndoon lu bari.
Waaw mais du jëndoo lu bari de courant bi moo wàññeeku maam.
Wàññeeku na.
Waaw voltage yi ñoo wàññeeku. Ñaari seex yi ñoo yokk voltage yi yokk nañ voltage yi. Sëñ Saliou xaaral ma jox la dépense ndogu tay bi xaar.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz ana fa sunu fas gi?
Waaw bisimilah sëñ buur. Waaw fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi Sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye géej naa ci Yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu ba faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bi commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.